Gis ci Tamxarit, lu ci aada ak lu ci diine, mooy donc thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg waxtaanee. Ma jox ci kàddu gi Cheikh Chérif Mballo. Naka nga jàngatee thématique boobu? Lan moo ci aada ak lan moo ci diine ci yow?
Jërëjëf. Xam nga, lu ne muy idéologie, muy religion, li buy ñëw, lu ci njëkk dafay nekk loo xam ne dafay nekk ruuxi, lu spirituel ci lay basé wu. Mu jóge nekk fikri, muy lu intellectuel, mu jóge fa nekk aqadi, muy sur le plan doctrinal, mu nekk siyaasi, muy maanaam politique, maanaam ñu commencé ko codifier. Donc ci ngay gis ci diine, idéologie du am sacralité, diine mooy am sacralité. Donc loolu mooy tax religion bu mën a ñëw, substrat culturel bu muy fekk moo koy jox doole. Loolu bu amul rek, religion boobu du dem. Supposons tey fii ci Sénégal, ni nga xam ne noonu la ñu tëddee, nga bëggoon même stratification sociale u arabe yi, ñu jël ko transposer ko indi au Sénégal, du dem. Donc nit ñi, seen culture dafa am solo ci ñoom. Moo tax lii nga xam ne moom mooy fête musulmane wala yi nga xam ne ay kii de deuil la, parce que suñu mémoire collective ñu ngi koy maanaam mi ngi fonctionné wu ci selon notre culture, sunu aada ay cosaan. Donc moo tax yu mel nii boo ko gisee, dafa nekk lu am solo. Nga gis mag ñi ko fondé woon des années dem nañu, yal na Yàlla yokk leer ci ñoom. Waaye seeni descendants ñi ngi ci di ko perpétuer, parce que dafa di lu baax loo xam ne dafay gën a cimenter les relations yi nga xam ne moo am entre les composantes socio-culturelles et religieuses du pays. Donc mu nekk lu ama am solo. Moo tax dañu koy rafetlu. Léegi nag du deñ toujours dans les ci aada ak cosaan boobu di ànd. Moo waraloon nga gis Cheikh Umarul Fouti radiallahu taala anhu, sunu maam Sidi Hadji Malick, aussi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu taala alayhi anhum, ñoom ñëpp ñuy waaye wax ne Sénégal dëkk la boo xam ne diine ak cosaan dañuy xeex, mais cosaan toujours mooy gagné.
Dañuy xeex.
Waaw, toujours dafa am conflit. Léegi nag toujours cosaan moom mooy toujours jël le dessus ci diine. Tu vois, parce que buñ ko dosé wul rek, dafay am ay débordement. Voilà.
Imam, diine ak cosaan dañuy xeex, mais toujours cosaan mooy gagné. Mais laataa ngay tontu ci loolu, lan moo ci diine ak lan moo ci aada ci Tamxarit pour yow?
Jërëjëf Chérif. Bon, fi nga posé question bi, campé ko foofu, mooy Tamxarit ci lañ nekk. Lan moo ci diine, lan moo ci cosaan, lan moo ci aada? Diine, Tamxarit li ciy diine bariwul. Tamxarit li ciy diine bariwul. Benn aspect spirituel moo ci nekk boo xam ne moom la diine santaane, mooy woor. Boo demee ci Tabaski, dafa am aspect spirituel yu bari yoo xam ne diine da ko ci santaane. Jënd xar mu baax, rey ko, aspect spirituel la. Rend bi aspect spirituel la. Sarax bi ngay saraxe yàpp bi aspect spirituel la. Julli bi ngeen di xëy dem julli ji ko, aspect spirituel la. Baalante àq bi aspect spirituel la. Donc bëri na ci Tabaski loo xam ne diine moo ko conditionné, organiser ko, jàngalee ko noonu, ñu war koo defee noonu. Boo ñëwee si Tamxarit, demewul noonu. Tamxarit, benn aspect spirituel moo ci nekk boo xam ne c'est mentionné légalement par la bouche, en travers la bouche du prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy woor jour bi nga xamante ne ni mooy 10e jour du mois. Alors que mois bi yëpp, muy weer bi yëpp, dafay spirituel, parce que weer bi dafa bokk ci quatre mois yi Yàlla préféré. Tànn ko ne weer yi ay weer yu sell la, bu accès profité leen ci ngeen def ci ay jaamu Yàlla. Alors que 10e jour ci weer wi nga xam ne moo tombeek Ashura, muy jour bi ñuy def Tamxarit, benn aspect spirituel, affaire u diine, benn affaire moo ci nekk, muy woor leen jour bi su accès, royee ko Yonante bi salaa salaam. Yonante bi salaa salaam digle ci tuyaaba, digle ci pay gu rëy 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 rëy. Mu ne yaakaar naa ci Yàlla, te yonante bu ne yaakaar na mooy loolu mu am. Képp ko woor bésub Tamxarit, Yàlla dina la jéggal bàkkaari at mi nga xam ne moom nga génn. Aspect boobu moo ci nekk lu concerné affaire diine. Leneen li ci am yëpp ci aada lay dugg. Léegi nag lépp lu am wàllum aada ci diine, mënees na koo jàngat ci ñaari anam. Aada moom da ciy am loo xamante ni islam da koy encourager, parce que aada ay valeur la d'abord, ay valeur la. Islam da koy encourager ne leen lii baax na, dàqantewul ak diine, góorgóorlu leen ci.
Mu am nag aada yoo xamante ni islam da leen naan lii moom da ngeen koy bàyyi, parce que diine moo jiitu ci nit. Diine moo jiitu ci nit. Nit dafa judduwaale ak diine, waaye judduwaalewul ak culture. Culture bi da nga ko fiy fekk ñu yar la ci, waaye diine da nga ko judduwaale. Loolu moo tax ku juddu, même boo juddu woon ci ñaar ñoo xam ne doon ay jullit, balaa ngay majeur nga faatu, dañ lay considérer jullit bu faatu. Da ngay dugg aljanna. Donc ci aada dafay am mbir yoo xamante ni dañ ko war a encourager, mais dafa am mbir yoo xam ne dañ ko war a changer, war ko soppi.
Ci Tamxarit dafa am lu ñu ci war a topp.
Mais bien sûr, waaw, am yu bari yoo xam ne dañ ko war a changer, am yu bari yoo xam ne dañ ko war a joyanti, dañ ko war a jubbanti. Bu ko waxtu waaye mën nañ ci ñëw. Léegi nag ci côté aada toujours, man damay wax ne aada moom ak diine, faw lépp lu xew faw ñu fexe. Défi bi mooy ñu tàqale ko ba xamal nañu leen lii aada la ci xew mi, lii diine la ci xew mi. Moo tax thème bi am na solo trop. Tabaski noonu la mel, parce que ñun ay Sénégalais lañ, dañoo dugal aada ci lépp. Mariage yi dañ ci dugal ay aada, moo tax mu xumb. Korite gi dañ ci dugal aada, koor gi sax day am ay aada. Maanaam ñun Sénégal noonu la ñu yaree. Parce que ñi doon véhiculer message muy sunu mag ñi, yal na Yàlla yërëm leen, yokk seen leer. Ñoom dañoo amoon benn stratégie bu pédagogie bu efficace bu ñu doon transmettre diine ci ñi fi nekkoon bu njëkkoon. Mooy dañ daan xool li fi nekkoon ci aada, nekkoon ko ci doxalin, amoon place ci xolu nit ñi, ñu utiliser méthode yooyu jàllale li nga xamante ne nii moom mooy diine. Léegi nag bi ñu demee ne ba mbir yi di gën a leer, di gën a leer, di gën a leer, purification ci méthode yi dafa war a am. Won nit ñi ne leen lii aada la ci xew mi, ba nit ñi xam ne lii aada la, ñu ne leen nag dara newu ci nag, waaw baax na, mën ngeen ko continuer, waaye faw mu leer nga xam ne lii aada la, parce que loolu dafay interpeller sa intention bi ngay am ci jaamu Yàlla bi. Parce que ki jël siwam dugg ci douche bi sangu génn ak ki jël siwam dugg ci douche bi sangu génn, li leen tàqale ci ki def aada ak ki def jaamu Yàlla mooy yéene ba. Ñoom ñaar ñëpp dañoo sangu, waaye lan moo différencier ñaari sangu yi? Mooy l'intention. Loolu moo am importance si lépp lu xew ñu war a xamal nit ki ne ko lii aspect spirituel la, diine ko jàngale, nii nga ko war a defee, amoo droit changer dara. Moom mu def ko ci intention boobu, am ci lam cay am ci wàllum tuyaaba. Wala ñu ne ko noonu lii aada la, defee ko nii, defee ko nii, diine bañu ko, diine dàqante woon, nga defee ko noonu. Moo tax ci question Tam Xarit ak ci leneen lu dul Tam Xarit sax, danoo war di tàqale nit ñi, di leen leeralal ne la lii a jaamu Yàlla la ci xew mi, lii aada la ci xew mi, nit ki mën a soulager wu. Bu ko defee ki bëgg a jaamu Yàlla te yem ci jaamu Yàlla day xam ne kon lii rek la ci diine santaane, baal ma def ko. Fi mu ne Tam Xarit, nit ki bu xamee ne woor dong la ci diine santaane, moom bu ko neexee mu ne kon man yi may def yëpp jaru ko, bàyyi ma def lii diine santaane rek ma noppalu.
Kon dara jarul ay yiñ ci gis yëpp lu dul daal woor.
Waaw, woor gi rek la diine digle de. Woor gi képp la ci diine digle.
Imam.
Très bien, am na solo trop jotaay bi, parce que xam nga waxtaan moom li koy gën a kii mooy souvent y a des, surtout ci ay écoles yu wuute. Ku nekk booy wax léeg-léeg.